Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq, di baal ñépp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci xadiisu bés bi. Mbokk yi, xadiisu bés bi day waxtaane ci dogalu Yàlla ak xarañam. Nangu ne lu am Yàllaa ko dogal, nangu ne itam Yàlla la muy namm cab dogalam, jaam bi xam-xamam yeggu ca. Waaw, waaye du tee nag sabab lu am. Defe naa Sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu waxam ja siiw na, làmboo njàngale yu rëy rëy ci diggante sabab loog nangu dogal, te mooy sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Kon sabablu du tee ñu nangu ne lu am Yàllaa ko dogal. Nangu ne Yàllaa dogal lépp wala lu am Yàllaa ko dogal du tee ñu sabablu. Mbokk yi, defe naa ne xadis bi moom bu ñu ko jàngee ba jàngat ko, danañ ci jàngate, danañ ci tibbe ay leçon ak i enseignement yu ama am solo ci diggante sabab loog nangu dogal. Mbokk yi, sans plus tarder, damay jéema liir xadis bi sooga jéema ñëw ci jàngat bi, ndax xam naa ne tekki ko moom lott nañ ci, waaye ñu ànd rek jàngatandoo ko. Daf ne: an Abi Hurayra radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: almuminu alqawiyu xayrun wa ahabbu ila Allahi min almumini addaif, wa fi kulli xayrin ihrus ala ma yanfacuk, wastacin billah wala tacjiz, wa in asaabaka shay'un fala taqul law anni facaltu kaana kada wa kada, walakin qul qadarullah wa ma shaa facal, fa inna law taftaxu camala shaytaan. Rawaahu Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bi am doole, jullit bi am kàttan, jullit bu actif, bu performant, bu dynamique moo gënal Yàlla jullit bi yaafuus, jullit bu faible bi, jullit bu néew doole bi. Kon mbokk yi, jullit day fexe ba nekk ku dëgër, waaye jullit du faible, jullit du yambare, déedéet. Jullit day nekk ku actif. Boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne xale yi nañu leen jàngal feey ba ñu man ndox, xale yi nañu leen jàngal ba ñu mën a sànni ay xeej, ba ñu mën a sànni ay fet. Bu doon jamono ji, nañu leen jàngal, tàggat leen ba ñu mën a tiire balu fetal. Waaw, Am ñu ñu tàggat ci front yi bañ mañ leen a garder, ñu dugg ci armée bi, ñu defal leen formation militaire ba ñu mën a tirer fetal, mën a tirer ay bomb ngir ñu mën a sàmm kaaraangey réew mi. Waaw, du ñu am intention dal ci kenn wala ñuy geer ak kenn, waaye ku bëgg a dal seen kaw fekk am nañu matukaayu kaaraange yuñ mën a aare seen bopp, am mécanisme de défense yépp. Li Yàlla ne woon: wa aiddu lahum mastataatum min quwatin wa min ribaatil xayl turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Defe naa ne réew mi sax bu feetu indépendance jotee dañu wane li ñu am ci ay chars de combat, ay avion de guerre ak yeneeni arme. Waaw, jubluwuñ ci provoquer kenn, waaye nag liñ ciy jublu mooy seetaanuñ suñu bopp de, ku bëgg a dal suñu kaw nanga ko waajaat, bu ko defee kenn du leen yab. Kon jullit day tàggat yaramam. Jullit sax def arts martiaux aayul ci moom. Jullit bu mënee def karaté na ko def, bu mënee def kung fu na ko def, bu mënee def boxe na ko def, bu mënee def taekwondo na ko def. Ndax itam légitime de défense lu baax la, doo tooñ, doo yàq, doo dal ci kaw kenn, doo napp kenn, waaye ku la nara napp fekk pare nga rek, pare nga. Te defe naa sax dañuy faral di wax ne ñi def ay arts martiaux muy karaté ki kung fu ki boxe yooyu, non seulement duñu tooñ waaye dañuy lewet sax nag, te duñu bëgg kenn néewal doole kenn. Ñi nga xam ne def nañu quartier muy formation militaire dañuy discipliné, dañuy yaru, duñu dal ci kenn. Waaw, am naa ci wóllëre bu nga xam ne man dafa nekk militaire bu libéré, waaye bokk na ci li ma gën a estimer, li ma gën a impressionné ci moom mooy yar geek oyof gi, modestie bi nekk ci moom. Waaw, léeg-léeg bu soxna si xawee jàpp, xaw a occupé sax, mooy jël xale yi sang leen ba ñu set, solal leen yére. Lu ama am solo la. Dañuy wax ne réew meeg këpp kees yi fi am ak détournement des deniers publics yeeg këpp kees yeeg lekk alalu mbooloo yi, ñu ne est-ce que buñ ko joxoon militaires yi, buñ ko joxoon militaires yi solution du am, ndax dañuy yaru, dañuy yaru tellement que waaw, ku def armée, policiers yi, gendarme yi, ñu nekk ci service d'hygiène, sapeur pompier yi, ñu nekk ci corps militaire yi ak paramilitaire yi, soldats yi nekk ci armée bi, GMI yi, ni ñuy yaroo moom foo ko takk weesu na ko. Ndax formation ba ñu def la, dañu leen a defal éducation civique bu ama am doole, ñu xam valeur ak symbole république bi, xam luy état. Waaw, lépp loo xam ne dafay porter atteinte à la sûreté de l'état rek, ñoom loolu duñ ca dox. Kon jullit dafay nekk ku actif, ku am doole. Waaye jullit du doon koo xam ne day yambare ci doxin, wala muy yambare ci waxin, wala muy yambare ci colin. Déedéet, jullit daal dafay nekk ku actif rek, waaye nekk ku efficace, nekk acteur de développement. Li ñu wax ne sëriñe ba mu ëpp baaxul, ndax boo sëriñee société sénégalaise bi, buñ la waxee ne la yow ustaaz nga, wala imaam nga, wala sëriñ daara nga, ay diw ak a jàng alquran, da ngay jàpp ne yow sa yitte daal ma nga yem ca jiite nit ñi julli, takk sëy yi, miiraas ñi faatu, wàcce kaamil, yooyu da ngay jàpp ne say activité ci loolu la yem. Waaye buñ ne laa sëriñ nga, wala imaam nga, wala sëriñ daara nga, wala ustaas nga, yow dugg nga. Waaw, ndax yow doo bëgg ku la sàllawle. Boo tuddee Ablaay, doo bëgg ku la tudd, ku la wax Ablaay, da nga bëgg ñu naan la Sëñ Ablaay, ustaas Ablaay, imaam Ablaay. Bu la kenn waxee Ablaay moom, ngoon googa bu doon suba la ak suba la la ko waxee, doo añ. Bu doon bëccëg la la ko waxee, doo reer reer boo xam. Bu dee fajar la la ko waxee, doo ndékki ndékki loo xam, ndax danga naan kii lum ma yabe ba waxuma papa Ablaay, waxuma sëriñ Ablaay wala imaam Ablaay. Pourtant Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp. Tey ñu bëri Muhammad rek la ñuy wax.
Yàlla bi mu koy woo Muhammadur Rasulullah la ko wax, waxu ko Alaaji Muhammad, waxu ko Sëriñ Muhammad, waxu ko Cheikh Muhammad. Wa ma Muhammadun illa rasul, Muhammadur Rasulullah. Wa amanu bima nuzila wala ala Muhammad. Waaw, moom Muhammad rek lay wax. Li Sëriñ Cheikh Tidiane Sy waxoon almaktum radiyallahu taala anhu, fi mu ne bu ngeen di seetlu Sëriñ Cheikh, ñu bëree bëri ci ay atam yu mujj rek lañ koy wax sëriñ, waaye ñu bëri, ngeen baal ma, Cheikh Tidiane rek lañ daan wax. Al Amin, Sëriñ Abdou Aziz Sy, Abdul Aziz Sy Al Amin, ñu bëri junior rek lañ daan wax. Te moo ne Sëriñ Cheikh kan moo ko gën a doon nitu Yàlla, kan moo ko gën a nekk boroom xam-xam? Sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin, kan moo ko gën a nekk nitu Yàlla, kan moo ko gën a nekk boroom xam-xam? Moo ndax ñàkk gi nga ko ñàkk a wax Sëriñ Cheikh naan ko Cheikh Tidiane rek, wala Al Amin ñàkk gi nga ko ñàkkoon daan wax Sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin, wàññi na ci seen daraja dara? Déedéet. Sëriñ Cheikh Tidiane Sy sax ci xamam gum xamoon àdduna ak niveau intellectuel am ak pédagogie am ak xam gum xamoon société bi, da daan wax sax naan alhamdulillah ba kenn yokkul ci sama tur luñ may màggale naan ma sëriñ beeg Alaaji. Almaktum loolu la daan wax, alhamdulillah ba kenn waxut Alaaji Cheikh Tidiane wala sëriñ Cheikh Tidiane, waaye Cheikh Tidiane rek lañ may wax. Ndax am na laneen lu muy ndamoo lu dul ay ñu naan ko sëriñ ak Cheikh? Te buñ la waxee sëriñ ak Cheikh, yow da ngay rus a dem di commerce wala ngay rus a defi métier. Ustaas yu bëri wala imaam yu bëri wala sëriñ daara yu bëri rus nañoo yor taabul di jaay, wala ñu yor ay tàngal, wala ñu yor ay dàll, wala ñu yor ay saak di wër di jaay. Waaw, ndax dañuy jàpp ne su boobaa nekkatuma ustaas wala nekkatuma sëriñ daara wala nekkatuma imaam wala dañ may yeb. Ndeysaan, Yàlla na yërëm maam, Yàlla na Yàlla yërëm Maam Les Camara, journaliste bu mag boobu. Moom ñi mu formé ci ay journaliste da daan préféré ñu naan ko Les wala Maam Les, waaye daawul bëgg ñu naan ko professeur. Déedéet. Maam Les Camara, ñi ko xam ci témoignage ñi mu formé ci laa ko déggee, nee nañu moom boo koy wax sax naan ko ay papa ki père ki ay sama professeur, danaan la waxal Maam Les rek wala nga ne Les, ndax day bëgg a ubbeeku ba nga ñeme ko, ngeen mën a jëflante, nga di ko jariñ, mu lay jariñ. Léeg-léeg sax mu wax dara nga àndoo ci, nga sañ koo critiquer, mu yokkoo ci yow xam-xam. Waaye nit ñi buñ la màggalee ba ëpp rek, dañ lay def genre mythe, dañ lay tëj ci ruq. Waaw, waaw, yow boo di buñ ne laa imaam nga wala sëriñ daara, doo sañ a sol sa chemise ak sa super sang, doo sañ a sol sa cap, te pourtant cap araamul, jean bi ngay sol araamul, costume araamul. Waaye buñ ne laa sëriñ nga wala sëriñ daara nga wala imaam nga wala ustaaz nga, yow kay ay jàllaabe ngay sol ak i xaftaan ak i dara ak i bolok. Ndax lan? Sëriñ gañ lay wax ngay bañ a ñàkk. Boo xasee ba sol ay chemise ki tubéy, dañ naan la grand wala waaji wala waaw, ñu jaar sa tur noonu, dañ lay sàllawle. Ndeysaan, Maam Les ku baax la, jàngale na ci yooyu lu yu ama am solo. Mu ne dee leen wax Lees rek wala Maam Les. Te pourtant tey la gën a nekk professeur. Yàlla na Yàlla yërëm ko, xaare ko aljanna ak mboolem way dawlu yi. Waaye lu ama am solo la, mbokk yi. Waaw, lu ama am solo la. Maam Les, dégg naa benn waaye tabax na kër ba mu jekk, mu ne ko: "Maam Les, kaay xool sama kër gi." Da ko bëggoon a séduire, da koy wan àdduna daal, bëgg yaakaar ne bu ko wanee kër gu rafet gi, R+1 2 3, ak meuble yu rafet yeeg yooyu, clim yu cher ya ak xaalis ba mu ca dépensé, Maam Les da koy ñee. Maam Les ne ko: "Waaw, nañ dem." Ànd ak waa ji ba àgg ci kër ga, waa ji di ko wan kër yaag, kër gaag, lal yu rafet yaag, clim yaag, meuble yu cher yi. Maam Les xool kër ga, visité ba visite ba mat, mu génn. Bi mu génnee, xoolal réaction boroom xam-xam. Maam Les dane: "Waa ji de këram gi rafet na lool, waaye bi ma visité ba génn, dama koo yërëm, dama koo yërëm." Waaw, ñu ne ko: "Loo ko yërëme?" Mu ne: "Li ma ko yërëme mooy damaa xam ne moom këram gi li mu ci def ci xaalis bari na, waaye tumuranke na, ndax visité naa kër gi ba mu jeex te gisuma fa bibliothèque, gisuma fa téere, maanaam gisuma fa livre." Kon yërëm na ko. Xam na ne am na ay bien matériel, mais amul richesse intellectuelle. Te boroom xam-xam yi kenn du leen Séduire, kenn du leen xoy ci alal, ci matériel, ci richesse matérielle, mais richesse intellectuelle ak richesse spirituelle ak richesse morale. Waaw, waaye boroom xam-xam doo ko xoy, du la ñee ci alal, ci kër gu rafet wala sañse bu rafet wala oto bu rafet. Waaye lim lay ñeewe mooy bëri nga ay livre yooyu gëstu, bëri nga xam-xam, ndax am nga jikko ju rafet, ndax juboo nga ak borom bi subhanahu wa taala. Boroom xam-xam foofu la lay nawe. Ndeysaan, sama xel demaat na ci baneen anecdote. Mame Less nee na dafa am bërëb bu mu demoon en tant que journaliste. Ba mu demee ci bërëb boobu, am ñu ne Mame Less mi ngi nii, Mame Less journaliste moo fiy ñëw tey. Mame Less nee na ba ma wàccee ci bërëb ba, ñamay teeru xamuñu maay kan, ndax dañ maa jaawaleeg Mame Less Cuun. Ña ngay tàccukat di ko tàccu naan ko Mame Less Cuun, Mame Less Cuun. Waaw, maanaam xamuñu Mame Less Camara journaliste, waaye Mame Less Cuun bi nga xam ne artiste la wala ci aar lay yëngu, wala boog miin nañ ay famille am ci wàllu aar. Mame Less booba yëgu ci doye di de ñàkk giñ ko ñàkk xam, waaye dane alhamdulillah bañ ma jaawaleeg Mame Less Cuun, ndax ñii suñ ma xamoon rek day mel ne matuma lañ ma doon doyee. Boroom xam-xam dëgg-dëgg société bi duñ ko xam, société bi duñ ko apprécier à sa juste valeur, duñ ko wàcce wàcce waayam, duñ ko jox gëddaam, ndax ñi xam-xam, ñi xam luy xam-xam ñoo bëriwul. Moo tax dama naan jamono ji valeur yi wàcc na, niveau yi wàcc nañ ba nga xam ne soo waxtaanee mu am buzz sax tiital. Waaw, ndax tegoo ko ci xam-xam, waaye danga koo teg ci émotion rek, danga koo teg ci lu neex nit ñi, ci folklore ak émotion ak ambiance. Moo tax boo waxee, boo waxtaanee ñu bëri woo la téléphone, wala ñu bëri partage say waxtaan, wala vues yu bëri, wala commentaire yu bëri, tiital, xam ne wàcc nga principe bu xam-xam. Boroom xam-xam du am buzz. Waaw, pourcentage bu néew ñooy doon sa cible, ndax fa ngay waxee ñu bëri duñ ko déggee, duñ fa déggee. Waaye li ma soxla woon rek mooy al muminu al qawiyu xayrun wa ahabu ila Allahi min al muminu al daif. Jullit bu am doole moo gënal Yàlla jullit bu yambare. Waaye wa fi kulli xayrin ihrus ala ma yanfauka. Lépp loo xam ne day participer ci développement wu réew mi, yow boroom xam-xam dee ca yëngu. Boroom xam-xam Seydil Hadj Malick Sy dafa doxoon ci àll ba si yàgg mu tumranke, mu ne ay waay Malick, Malick de réccu na, Malick bu delluwaatoon gone bu démb doon taye kon dana jàng métier, ndax tey jii maa ngi tumuranke te su ma jàngoon métier wu menuiserie kon dinaa mën a daaj banc wala taabul jaay ko, mën a régler samay problème. Waaye jànguma métier. Seydi Hadj Malick day jàngale ndax amoon na métier, daana jàngale, waaye day jàngal société bi ci ne nekk imaam daal du métier, wàcce kaamil du métier, miiraas ñi faatu du métier. Waaye boo nekkee imaam wala sëriñ daara, boole ceeg man ubbil sa boutique, na fekk nga jàng menuiserie, ubbi sa atelier di defar ay lal, di defar ay armoire, jóge ci sa atelier dem jiite ji, ñëwaat toog, jóge ci sa boutique dem jiite ji. Ah, damay wax ne dañu war a coupler ñaari système yi, système éducatif bu laïque bi ak système éducatif islamique bi. War nañoo fexe ba taxawal école daara joo xam ne bërëbu jàngukaay boo xam ne li nit soxla ci diineem lépp dana ko fa jàng ba noppi jàngaale xam-xamu àdduna, jàngaale ay métier. Nga xam ne ëllëg nag wax dëgg Yàlla liggéeyee imaam, xam nga ne sëriñ daara yi yow yaakaaroo lu dul say donga dem wàcce ji kaamil indi la weccat, yaakaaroo lu dul ñu ñëw ne la ñaanal ma, ay waay waay hoohoo, ñun daal ni ñu doxale diine moom doy na waar. Sëriñ daara kon ku jàng diine liggéeyam mooy firi gént, liggéeyam mooy ñaanalal sama doom ji am mu am jëkkër wala mu am soxna, ñaanalal sama doom ji mu am visa, wala ñaanalal sama doom ji mu am bac wala BFM wala licence wala master wala doctorat, wala ñaanal ko mu am liggéey. Ñu di la jox 100 000 ak 200 000 ngay lekk. Doon na gën a baax nag sëriñ daara bi mën a defar banc wala taabul, imaam bi doon médecin jóge ca hôpital ba dem jiite ji ñëwaat, ah, imaam bi doon ingénieur. Waaw, nga xam ne ingénieur bi tey mooy dem tudd doom ji demaat liggéeyi. Juge bi àtte ca tribunal ba mooy bàyyi tribunal ba dem miiraasi ñëwaat ci tribunal bi àtte. Loolu moo dox. Waaye sëriñ daara yi nag léegi duñ leen laaj Faratay julli, duñ leen laaj sangu farata, duñ leen laaj àttey miiraas, duñ leen laaj yan sëy ñoo dagan ak yan sëy ñoo araam, duñ leen laaj liñ jàngoon. Waaye liñ leen di laaj mooy firil ma sama gént. Te moo ne nit mën naa jàng ba ne arata du mën a firi gént. Firi gént ak bari xam-xam jotewuñ dara di. Lu ngeen yaakaar? Waaw, nit mën naa jàng ba ne ar, nekk faqih, nekk ku xam siira, nekk ku xam balaaga, nekk ku xam naxwu, nekk ku xam aruud, nekk ku xam yeneen xam-xam yi, xadiis, mustalax, usul, mantiq, yooyu yëpp mu xam ko. Te du mën a ñaanal nit mu am liggéey, du mën a ñaanal nit mu am bac, du mën a seetal nit. Ay ñaanaki seet mbiru xam-xamu boppam la, domaine boppam la. Malheureusement nag nit ñi jàpp nañ ne ku xam diine foo waaraatee sax dañ naan la doonal sëriñum ñaankat. Def naa ko, dem naa ci benn dëkk wax la ma xam ci diine di waaraate. Gaa yi gis ma may wax alquran rek, ñu jàpp ne nag damaa war a ñëw pour régler seen problème yi mystiquement. Man daal dama toog fi ma toog rek, léeg-léeg ñu ñëw ne ma waaw, ñaanal ma ma am liggéey, ñaanal ma ma jubóog sama soxna, kii dafa feebar, ñaanal ko. Dama mujj wax sama waa ji ki ma dalal ne ko bàyyil ñii nga fi indi naan ma ñaanal diw, ñaanalal diw. Ñii ngay indi naan naa leen ñaanal, man mi nga jàpp ne maa mën a régler seeni problème, maa leen ëppi problème fuuf te mënuma ci tus. Xanaa kay bala maa man dara ci problème yi jàmbur yi, ma man dara ci sama problème yi bopp nag. Ah, te di ñaan ci problème yi yëpp yi réglé wu, di ñaanal nit ñi, li nga leen di ñaanal lépp yi nangu munta nekk. Te boo leen di ñaanal di lekk seen weccat, seeni 1000 francs ki seeni 5000 ki 10 000 ki yooyu, am ci ñoo xam ne da nga leen a ñaanal laaj leen 1000 francs wala 10 000 wala 100 000 francs wala 500 000 wala ay millions, te li nga leen ñaanal gisoo ko, ndax yow li ngay ñaanalaate moomoo ko, di Yàllaa ko moom. Mais bu yàggee dañ lay mere, bu yàggee du too xajati ci dëkk bi, mbaa duñ la porter plainte sax yóbbu la ci yoon. Yooyu wóorul. Waaye ñun daal Sénégal jàpp nañ ne nituk diine moom ñaanalaate rek. Waaw, moom daal boo jàngee alquran wala nga jàng sharia, tudd doom, jiite ca jumaa ja wala jàkka ja, miiraas ñi faatu, takk sëy yi, ñaanal nit ñi ñuy am bac wala BFEM wala doctorat wala ñuy am liggéey wala seen feebar yi faju, wala ñu naan la firil ma gént gi, wala ñu naan la fanaanoo ma seetal ma. Mbir mi du foofu de gaa yi. Kon jullit bi day fexe ba nekk ku dëgër, bu nit ñi dem ca chantier ya mu mën a nekk maçon, mën a tabax, mën a daaj lal. Te imaam nga de, nga fexe ba doon imaam ba noppi mën a daaj lal, mën a réparer oto bu yàqu, wala nga mën a tabax, dégg nga, wala nga mën a bay, wala nga mën a napp, wala nga mën a sàmm, di dunde ci sa ñaq. Waaw, waaye yow yaakaaru lu dul ak takk am rek ñu jox la 1000 francs wala 2000 francs, wala miiras am ñu jox la ca 500 000 francs wala 100 000 francs wala 200 000 wala 20 000 wala ay millions. Ah, doy na waar de. Wala wàcce kaamil ngeen séddoo, wala julee néew, nga julee néew ba pare ñu bokkal la 2000. Ah, moo tax di diine ji moom fonds de commerce lañ ko def, fonds de commerce. Liggéeye woo dara lu dul imaam. Ah, ñàkk pexe la de, waaye bu fekkoon diine ji organisé wu na, société bi organisé wu na, du demee noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na wa ihrus ala ma yanfauka wastain billah wala tajiz. Kon del xir ci di liggéey lu lay jariñ. Jullit day nekk acteur de développement, te nga jël sa lépp nag wekku ko Yàlla. Jàppal na Yàllaa lay jariñ, moo lay lor, moo lay jox ndimbal, moo la ko mën a xañ, moo lay jox njariñ, moo la mën a lor. Waaye jullit du yembare, jullit daal du yembare. Oisiveté, paresse du mbiru jullit. Waaw, waaye nag boo nekkee nag kuy sabablu, nekk ku actif, nekk acteur de développement, du tee itam nga nekk ku gëm Yàlla, ku wàkkiirlu ci Yàlla. Del sabablu, waaye na nga doyloo Yàlla. Moo tax ma ne wa in asaabaka shay'un fala taqul law anni faaltu kada wa kada. Bul am nattu mukk nag bay wut ay lay. Bul am nattu, bu la Yàlla tegee nattu, jàppal ne Yàllaa ñëw ak dogalam, Yàllaa ñëw ak coobareem. Waaye bul fa nekk di wut ay justification, ay lay yoo xam ne danga naan nattu bii kat su ma defutoon nangam lii duma dal. Feebar nga, nga naan waaw man de damaa noyyi poussière bi, poussière bi ma noyyee tax de.
Dëgg la nag, moytul poussière bi, waaye boo xasee ba soj nag wala nga am grippe, jàppal ne Yàllaa ñëw ak dogalam. Waaw, yaa ngi dox ba xoole oto fiir la. Dox di xoole baaxul, waaye booy dox del ànd ak sa xel mii, di xool ndijoor, xool càmmooñ, di bàyyi xel oto yi. Mais bu fekkee nag malgré que yaa ngi bàyyi xel oto yi, Yàlla dogal oto mbëkk la, bul ne bu ma defutoon lii. Waaw, diw mi ma doon woo koy ma koy wuyu moo tax. Waaw, hee, poussière bee tax di fas wee ma baare. Déedéet, neel Yàlla ñëw naag dogalam rek. Walakin qul qadarullah wa ma shaa faal. Neel Yàllaa ñëw ak dogalam te Yàlla lum dogal noonu la. Waaye fa inna law taftaxu amala shaytaan. Waaye su fekkee lu xew rek nga wutal ko sababu zahir, loola day indi buntub shaytaane de. Su boobaa yow dutoo nangooti Yàlla dogal dara. Waaw, yow dutoo nangooti Yàlla dogal dara, waaye yow da ngay gëm ne lu ñëw rek loxob doomu aadama la, te demeewul noonu. Loxob doomu aadama am na, waaye nag loxo doomu aadama boobu sax dogalu Yàlla la. Loolu lu jara bàyyi xel la. Mais am na ñoo xam ne nanguwuñ Yàlla dogal lenn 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 lenn. Waaw, ah, buñ nee sax ña ngay séddale xaalis fële ca poste ba, ñu sol seen dàll bàyyi ko seen kër jëm ca poste ba, seen xarit woo leen ñu waxtaan ak moom. Suñ demee ca poste ba ñu ne leen xaalis ba de séddale nañ ko ba noppi, da ngeen a yeex. Ñu ne waaye lépp ak Masamba mi ma téyee ci yoon wi di waxtaan ak man. Du Masamba, xaalis bi Yàlla moo tuddutoon ne danga cee war a am, moo ci tuddutoon sa wàll. Waaye loo fay nekk naan waaw Ablaay mi ma jaar palaasam kay moo tax xaalis bi nga doon séddale raw ma. Yow am na nu muy demee, xaalis bi boo ci jotoon danga koy fajoo ba mu jeex tàkk te du tax nga wir. Yàlla boole la ak Ablaay bii ak Masamba bii nga waxtaan ak moom, séddale xaalis ba raw la, ngir lan? Nga mucc ci xaalis bii nga xam ne boo ko jotoon fajoo ko. Lii la de. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Kon jullit daal, li yonente bi salaam wax na ko bàyyi xel: al muminu al qawiyu xayrun wa ahabu ilallahi min al mumin al daif. Jullit bi am force, bi am doole, moo gënal Yàlla jullit bi néew doole wala jullit bu yambare bi. Jullit bu jàmbaare moo gënal Yàlla jullit bu yambare. Wa fi kulli xayrin ihrus ala ma yanfauka. Jullit bi day fexe ba nekk élément bu efficace, bu performant, bu dynamique, buy participer ci société bi ni muy développé. Da ngay nekk acteur de développement. Jullit acteur de développement ngay nekk. Waaye nag wastain billahi wala taajiz. Ndimbal bul ko yaakaare ci kenn, waaye dee ko yaakaare ci Yàlla te bul doon ko yambare. Wa in asaabaka shay'un fala taqul law anni faaltu kada wala law anni faaltu kaana kada wa kada. Bu la dara dalee, bul fa nekk naan bu dul woon ak nangam lii rëcc ma. Déedéet. Walakin qul qadarullahi wa ma shaa faala fa inna law taftaxu amala shaytaan. Waaye neel dogalu Yàlla ñëw na, te Yàlla lu ko soob rek loolaay nekk, lu ko soobul lool doo am. Lu mu dogal kenn mënu ci dara, kenn mënu ko wutal pexe. Ndax bu fekkee dogal bu ne nga wutal ko pexe naan nangam bi lii ko waral, léeg-léeg dañ koy léeg-léeg sax dogalu Yàlla ñu naan diw de liggéeyu ndayam moo ko wàllu, liggéeyu ndayam. Moo tax nday yi sonn nañ de. Bu ngeen gisee nday yi léeg-léeg dañuy jaay seeni lal, seeni armoire, seeni meuble, seeni takkaay, ngir lan? Wutal seen doom visa wala passeport pour mu tukki. Buñ ko munta wutal visa ci façon bu légal, mu tukki ci façon bu légal, ñu xiirtal ko ci mu dugg ci gaal yi. Ndax dañ naan ko yow kat maa la jur fa ma la war a jure, te sama nawle yépp a ngi nii, seen moroom yi, sama nawle yépp a ngi nii, seen doom yi yóbbu nañ leen Màkka, tabaxal leen i kër, wutal leen ay goro, te yow fajagoo benn buumu gàcce, tabaxaloo ma kër, maa ngi nii di luye, yóbbu woo ma Màkka, takkagoo soxna ndax amoo loo ci def, gàcce rek nga may teg, doomu gàcce nga. Bu ko defee mu dem nag aventure wu dugg ci gaal yi ba faatu. Tekki du yóbbu sa yaay Màkka. Yéen jigéen ñi, bu leen yaakaar ne sëy bu nangu mooy am doom ju la yóbbu Màkka ak doom ju la tabaxal kër ak doom ju la indilub goroog yooyu. Déedéet, loola nekkul foofu. Mais yooyu Yàllaa koy dogal. Tubaab yi am na ci ñoo xam ne yéefar yi gëmuñu sax Yàlla, te moo ne ñi ngi am doom yoo xam ne ay milliards lañu yor.
Ñun ñiy tuddooy jullit, yaakaar naa lu ñu naw ci ay milliards, ñi doonul jullit ñooñu ko ëppale. Mbir yi du foofu. Waaye liggéeyu nday añu doom, bu fekkee jigéen nga, say doom di wut liggéey amuñu, ñu ne waaw kon na nga sëyee baaxul. Bu say doom amee, tekki du am alal wala ñàkk alal, waaye mi ngi ci njub. Mbokk yi, dañ leen di tàggoo fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak deemi, ndax fi la njëriñ yee gën yaatu. Jaa ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.